Ci benn marché bu ñuy woowee marché Syndicat, mu nekk benn marché bu siiw lool ci Pikine Icotaf. Mu amoon fa benn soxna bi nga xam ne ñu ngi ko doon woowee Faatu. Faatu moomu nekkoon benn jaaykatu tomaate, daan lal benn taabalam bu ndaw di daan dooleem, daan gañe as tuut gi nga xam ne mi ngi ci doon dund. Moom loolu rekk la amoon. Loolu taxoon mu fonkoon ko, daan teel a xëy si, wante tamit doon guddee wàcc. Mu nekkoon di def liggéey boobu ci lu toll ci 3 at. Parfois mu neex, lu ci bari marché bi da daan naqari. Wante Faatu da daan sant Yàlla ci loolu. Teg ci mu nekkoon di wax lenn ci xelam, muy: sama am-am li mu néew néew, am na ñoo xam ne maa leen tane fuuf, kon maa ngi sant Yàlla. Moom wax jooju noonu mu defoon ci xelam, teg ci mu ko daan jëfee. Loolu taxoon mu gëmoon Yàlla, amoon respect ci nit ñi, xeebul woon kenn, yaru, amoon dignité, wante tamit bëggoon nit. Moom foo ko daan fekk mi ngi muuñ, siñ ba ñi di ree. Presque ñëpp a ko xamoon ci marché bi. Teg ci seedeeloon ko jikko ju baax. Pourtant jaaykatu tomaate boobu amoon na leneen lu laqatu ci ginnaawam, muy dafa jàngoon ba am bagam, am ay licence, wante tamit defoon ay formation ba toog. Mu waroon liggéey ba sonn, amu ko woon. Ci la décidé am leneen lu mu def, muy jaay tomaate. Moom ay waajuram ñi ngi doon dund. Teg ci mu amoon ñaari rax yu góor yoo xam ne ay tuut tànk lañ, wante ñoom ñëpp ñi ngi woon village ba. Chaque weer wu dee da daan jël bénéfice am, xaaj ko, lii mu fay ci néegam bi mu luwe ak ay ravitaillement am, beneen xaaj bi mu yónnee ko ay waajuram yu nekk sa dëkk ba. Faatu bés bu sàkk mi ngi doon dund ci coono, wante tamit mi ngi am ay tolof-tolof ci àddunaam, wante wanewu ko woon benn yoon. Foo ko fekk mi ngi siiñ bëñi di ree, di tooñanteeg nit ñi, séq ak ñoom jàmm. Ku mu romb ci marché bi dina la tooñ, waxtaan ak yow ci yar ak teggin, dooga yeggale yoonam. Mu amoon benn bés Faatu nekkoon di rangele ay tomaateem ci taabalam bu ndaw boobu. Ci noonu mu amoon benn 4x4 bu njool ca kaw bu rafetoon lool. Ni muy nekkee noonu di daw, mu tël taabal bi. Tomaate yi wadd ci suuf, yi tojotoo, yi ci des jaxasoog suuf si, teg ci it taabal bi dambatoo. Ki doon dawal oto bi ñi ngi ko doon woowee Khadija. Moom gisoon na li mu def noonu, wante lenn rek la doon def, muy forcé génn foofu. Mati nekkoon di ko yuuxu naan ko: "Yow daaneel nga sama taabal gi." Wante Khadija lenn rek moo taxoon mu taxaw, muy nit ñi doon romb taxaw di ko xool, di yëngal seen bopp. Si noonu mu jékki-jékki freiné oto bi, wàcc. Mi ngi soloon robe bu rafet bu cher, takk cheveux bu gudd gudd ak collier or, soloon dàll yu rafet yi nga xam ne talon yu kawe la amoon, teg ci yore woon sac de marque bu rafet. Mu nekkoon jigéen ji nga xam ne presque ñëpp xamoon nañ ko ci quartier bi. Rafet, amoon confiance ci boppam, wante mu àndaloon ak reewande gu metti. Moom chaque week-end da daan ñëw ci marché bi di ndugu, wante foo ko fekk mi ngi critiquer nit ñi nekkoon foofu, daan wax naan dañ leen fa war a jëlee ndaxte amuñu savoir vivre. Xeeboon leen lool, tegoon boppam fu kawe, teg ci wàccee woon nit ñooñi, foog ni moom moo leen gën. Mati daw ci ñëw ba ci moom, nooy waat bu baax a baax, ne ko: "Madame, yàq nga sama taabal bi, sama ndugg gi yëpp yàqu na. Xoolal léegi lan laa war a def." Khadija ba mu ñëwee ba ci moom, li mu njëkk a def mooy xool ko ci kaw ba ci suuf. Mu façon kanam gi di ko xool xoolu jéppi, xeeboon ko lool. Après ci la ko tontoo ne ko: "Foog nga ni man am naa temps boobu? Premièrement, yow sa taabal gi yaa ngi ko teg ci wetu tali bi." Mati ne ko: "Mais madame, fii tali newu fi, te tamit sori naa yoon bi lool." Khadija dagg ko ne ko: "Lan nga bëgg ma fay la? Dama bëgg nga xiddi ma, sori ma. Comme li ma la waxoon sànk rek, man amuma sa temps. Sa taabal nag yaa ko teg ci yoon bi ba oto bi mbëkk ko, man lool sama yoon newu ci. Demal fu la neex nag, man lijjantiwuma la." Khadija ba mu ko tontoo tontu gu ñàkk keesa googu, mu wan ko ginnaaw, dugg ci otoom dem yoonam. Mu bàyyi woon fa Mati moom kese ak ay tomaateem yu yàqu. Mu taxawoon benn place découragé, xolam jeexoon tàq ndax humiliation biñ ko defoon noonu. Wante tamit mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Léegi lan laay def pour jëndaat ndugu? Li ma yoroon yépp def naa ko fii." Waxtu woowu ndaw si lim daan gën a xalaatee seen boobu, xolam di gën a tooy. Mu taxawoon benn place, ay rongañam feesoon dell ci bët yi. Nit ñi taxawoon foofu doon seetaan, kenn waxu ci. Ñoom ñëpp ñu defoon tekk mel ni ku ragal. Wante ñaari soxna yooyu di Mati ak Khadija am na lu ñu xamul woon, muy amoon na benn waay bu soloon lu rafet, nekk ci benn 4x4 bu luxe bu rafet lool, gaare woon côté boobu, xawoon leena sori, teg ci gisoon lépp. Bañ ci tegee ay tuuti simili yooyu, ci benn entreprise bu ñuy wax Vision Touch.
Mu nekkoon bërëb bu yaatu bu ngande lool, bari woon ay étage, teg ci lépp doonoon verre. Ci biir, ci benn bureau bu yànj bu rafet lool, mu amoon benn waay bu ñuy woowee Pape Cissé. Moom mooy nit ki moomoon entreprise boobu, nekkoon fa directeur, géré woon lépp. Mu taxawoon benn place ci wetu fenêtre bi, kanamam triste lool, mu doon xool mbedd mi. Moom lenn rek moo taxoon mu triste woon, ndax scène bi mu gisoon ci marché ba. Teg ci mu mel ni moom ci boppam moo jëf-jëf ju ñaaw jooju. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: soxna si dañ ko tooñ, te dégguma benn yoon baatam ci kaw. Mu taxawoon benn place di waxtaan ak Khadija calmement, baatam jugul, te dégguma benn yoon mu won ko manque de respect. Soxna soosu mooy kan? Xam naa ni ku diiñ la, wante tamit ku am yar ak teggin la. Te man li ma gën a metti ci histoire bi mooy soxna si nga xam ni daf ko toroxal ci marché bi, humilier ko ci kanamu nit ñi. Ki nga xam ni moo yàq ay nduggam ba pare bàyyi ko fa mu téye ay jooyam, xolam tooy, ay rongañam taa ci ay bëtam. Soxna soosu xam naa ko bu baax a baax. Ci noonu mu am ku fëgg ci bunt bi. Pape Cissé dem toog ci bureau ne ko entrée. Bunt bi ubbeeku nank, Khadija dugg ci. Mi ngi sol woon ba rafet, dóor parfum wam, njooloon ca kaw ndax ay talon wam, yoroon benn sac de marque, teg ci amoon confiance ci boppam. Ba mu yegsee mu siñ ba ñi ree ne bonjour monsieur. Wante Pape Cissé ci côté moom reetaanul woon. Teg ci fayu ko woon ba pare ne ko: Khadija, tey ci suba ay 9 heures yooyu fan nga nekkoon? Mu xawoon a jaaxle ci laaj boobu ñu ko laajoon. Mu wax ko ne ko sànq ba ma jógee sama kër dem naa ci marché syndicat, ba ma fa jógee ma dem. Ni muy waxee noonu Pape Cissé daggu ko ne ko: ok, loolu rek laa bëggoon a xam. Khadija ne ko lu tax nga laaj ma loolu? Daa am lu xew? Pape ne ko ci biir marché boobu amoon na fa benn soxna bi nga xam ne taabalam dafa dammoon. Tamaate yim doon jaay presque yépp yàqu, yi ci des jaxasoog suuf si. Ma gis nga ko doon xool xoolu jéppi, mu mel nii du nit ci yow. Nga doon wax ak moom wax ju ñàkk teggine di ko yuuxu. Foog nga ni loolu yoon la? Khadija tontu ko ne ko ah, jaaykat boobu ngay wax, ñetti tomaateem yooyu daanu ci suuf jar na mu may yuuxu. Ci laa wàccee ci sama oto pour calmer ko. Pour wax la dëgg, genre nit yooyu rek laa bañ ci sama àdduna. Patron am fixé ko lu yàgg ne ko danga ko doon xool mu mel ni jarul dara. Khadija ne ko mais monsieur, kooku benn jaaykat bu nekk ci marché bi dong la. Lan moo tax nga may wax genre détail yooyu? Genre nit yooyu amuñu benn njëriñ ci société bi. Pape Cissé ba mu déggee ay kàddu Khadija, mu jaaxle woon loolu, xulli bët yi teg ci arrière. Mu wax ko ne ko kon loolu ay détail la ci yow? Fan lañ bind ne nit yooyu amuñu njëriñ ci société bi? Lu tax ma laaj la li ni mel ndaxte dama laa gis. Maa ngi gaare woon ci sa wet, xawoon laa sori tuuti. Khadija rusoon loolu, wàcce ay bëtam ci suuf, teg ci di wax ci xelam naan li ma def noonu dara neewu ci. Ci la ko tontoo ne ko monsieur, xawma ni woon yaa ngi fa. Pape ne ko kon yow nii ngay waxee ak nit ñi, est-ce que ñi nga xam ne ñoo la ëpp xaalis fuuf nii la ñuy waxee ak yow? Khadija yëngal bopp bi def ko siiñu déedéet. Pape yeggale woon di wax ne ko kon lan moo tax nga koy def ñi nga xam ni yaa leen ëpp moyen? Nit ku baax du xeeb moromam. Wala daa am ku la wax ne la yow yaa gën ndaw soosu? Nit ku baax du tooñ. Patron bi ne ko xam nga lan laa bëgg? Dama bëgg nga demaat marché ba jégalu ndaw soosu. Khadija yëkkati bët yi xool Pape biiñ gémmiñ gi ne ko man ma dem jégalu ndaw soosu? Dem ba ci marché bi nga xam ne ñi ma fa xam ak ñoo bari, ñu jox ma cër lool, ñu may gis may jégalu jaaykat. Monsieur, jox naa la cër lool, wante am na loo xam ne même soo ma ñaanee sax duma la ko mën a defaral. Pape ne ko Khadija, ñaanuma la. Lii ma la jox nii benn décision la, te yow yaay kiy tànn ban poste nga war a jël ci entreprise bi. Khadija ba mu déggee kàddu patron boobu mu xawoon a tiit, teg ci defoon tekk di ko xool. Mu nekkoon di xef ak xipp bët yi, teg ci tontu Pape ne ko mais monsieur Cissé, li nga may defloo nii compliqué na de, danga ma bëgg a toroxal wala ni mu demee noonu? Di dem ba ci soxna soosu di ko jéggalu tamit. Loolu gisuma lu ko gën a ñàkk fayda ci àdduna, te su ma ko defee rek kenn du ma joxati cër. Te fi ma nekk nii cadre laa fi, man maay sa assistante personnel ci lu toll ci 2 at. Ba pare nga may laaj pour ma dem di jéggalu ci benn ndaw si nga xam ne jaaykatu tomaate la.
Est-ce que xalaat nga ci li ngay wax nii bu baax a baax? Man ku ma fekk ma nekk foofu di baalu ay àq sax lim may wax. Patron, loolu dina gën a wàccee sama personnalité. Pape ne ko li nga fi wax nii yépp amul benn importance. Soxna soosu su ko neexoon yuuxu la waxtu woowu, wante defu ko. Kooku nit ku baax la te ku am dignité la. Am na nit yoo xam ne mérité wuñu yenn doxalin yi. Nga tooñ ko di ko benn bennal ci kanamu ay nawleem. Nga humilier ko ci kanamu ñépp. Ma lay wax nga dem jéggalu, nga naan ma loolu humiliation la. Yow, est-ce que nit nga? Khadija ne ko: monsieur, xaaral ma expliquer la. Mais man loolu sax teyuma ko. Comme que yoon bi dafa tooyoon après taw bi. Sama oto dafa glissé woon. Teg ci dama amoon stress waxtu yooyu. Ndax rek samay préparation de mariage yi ma doon def noonu. Liggéey bu bari bu nekk ci sama bopp bi. Monsieur, pour wax la dëgg rek, awma temps wu jouer ay théâtre ci mbir yooyu. Instant yi sama problème rek doy na ma sëkk. Pape xool ko lu yàgg, yëngal bopp bi ne ko: ok, baax na, dégg naa la. Tànn nga ba pare li nga war a def ci entreprise bi. Khadija ne ko: patron, lan nga bëgg a wax noonu? Du ñun ñaar ci jaaykatu tomate boobu lañ doon wax? Pape ne ko: mën nga dem sa yoon. Wante bés ni ki tey dindi naa ndombal tànk gi ma la joxoon yépp. Khadija demoon bay wax wante sañu ko woon. Ndaxte waxtu woowu Pape mi ngi tëjoon kanamam ñàngal. Moo xam ne instant yooyu mënul wax ba mu changer avis. Ci la jékki-jékkee jóg, jël saagam, won ko ginnaaw, dem yoonam. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay benn waxtu yooyu, ci marché boobu ñuy woowee Sandaga, Fatou mi ngi teewoon benn bool bu amoon tuuti tomate, nekkoon di ko jaay. Loolu nekkoon li nga xam ni moo ko dese woon. Mu nekkoon di jaay tomate yooyu, kanamam triste woon lool. Muy xalaat tey su wàccee du am reer. Wante tamit di xalaat suba fan la war a jëlee xaalis pour jënd ay marchandises. Moom saay su xalaatee ndaw soosu lim ko def rekk, ay rongoñam tàmbalee di génn. Teg si mu nekkoon di wax ci xelam naan: man defuma ko dara. Kon lan moo tax mu tooñ ma ba pare di ma toroxal ci mbedd mi? Ni mu nekkee noonu di xalaat, ay rongoñam tàmbale woon di tuuru. Ci noonu mu sentir ni amoon na ku nekk ci wetam. Wante tamit mu doon sentir parfum bu neex lool. Ba mu siggee, mu jàkkaarloog benn waay sol benn costume bu rafet, montur bu rafet, teg ci mu siiñoon ba ñi di ree. Ci ginnaawam mu gaare woon fa benn 4x4 bu rafet a rafet. Waa ji ne ko: bonjour madame. Fatou doon ko xool teg ci di ko bàyyi xel, wante mu fay ko nuyoo ci yar ak teggin. Waa ji ne ko: maa ngi tudd Pape Cissé. Sànq ci suba maa ngi gaare woon ci ginnaaw oto bi mbëkkoon sa taabal bi. Te it gis naa lépp. Fatou tourné kanamam, fomp ay rongoñam. Mu xawoon a gêné wu, tontu Pape ne ko: garaawul monsieur, ci loolu lañu dëkk. Pape yëngal bopp bi ne ko: loolu du lu normal. Ndaw si li mu def noonu dara nekku ci dëgg, nekkul woon ci yoon. Mu fixé ko, xool ko ne ko: dama ñëwoon pour jégalu la. Du man maa def jëf jooju, wante ki ko def noonu sama employé la. Li mu def noonu du dëgg, du yoon, man mii sax dama see rus. Fatou defoon te ko waxul, wante tamit jaaxle woon lool. Ndaxte depuis ba mu tàmbalee di liggéey foofu ba léegi, mësul woon a gis benn boroom xaalis di waxe ak moom noonu. Mësul woon a gis yar ak teggin ci nit ku mel noonu. Mu jekki-jekki ne ko jërëjëf, teg ci ay rongoñam tàmbalewaat di tuuru. Mi ngi bëggoon mu arrêté, wante instant yooyu li nekkoon ci xolam moo doon génn. Ba nga xamee ni fomp na ay rongoñam ba jàkkaarloog jëmm jooju, Pape ne ko: dama bëgg a defar lépp li sama employé boobu yàq. Est-ce que nangu nga ma jàppale la nga remplacer sa table bi? Teg ci ma jox la nga jënd tomate gu bëree bëri nga yeggali sa liggéey. Fatou xool waa jooju gënoon a jaaxle ne ko: mais lan moo tax ngay def lii nii yépp? Pape ne ko: ndaxte loolu nga mérité, te tamit mérité nga lu ko raw. Mu tegal ko ci ne ko: est-ce que xam nga luy alal dëgg? Ba pare di continuer di wax ne ko: alal dëgg du bari ay compte bancaire yu am xaalis. Pour man mooy anam bu baax bi ngay comporter ak nit ñi, di leen wan dëggu, dignité ak respect.
Bés yi ci topp, Fatou mi ngi doon yeggale liggéeyam. Mu amoon taabul bu baax bu gënoon a mag. Tomaat yi rangele woon foofu bari woon lool, bees dàq. Parasol bu bees bu mag tiimoon ko. Fatou amoon mbégte lool, wante li ko gënoon a jaaxal ci mbir yi mooy waa ji nga xam ni moo ko jëndaloon lépp. Presque chaque jour mu jaar fa xool ni mu toogee, te lu ci bari ay midi lay ñëw. Gaare kat-katam bu rafet boobu ci wetu taabalam. Mu mënoon a sañse, daan xeeñ lu neex.
Mu ñëw ba ci moom, nuyu ko ci yar ak teggin, ne ko: "Naka marché bi? Ba yaa ngi góorgóorlu bu baax rekk?" Fatou ne ko: "Marché baa ngi nii di dox tuuti tuuti rekk, wante tamit di la santaat bu baax a baax ci li nga ma defaral nii. Xawma lan laa war a def pour sant la." Pape yëngal bopp bi ne ko:
"Li ma la defaral noonu du service, dafa fekk ni loolu mooy yoon, te man lu jaar ci yoon rekk laay dox." Fatou tàmbale woon di am mbégte ci xolam. Humiliation bi ko Khadija defoon mu fàtte woon ko. Mu tàmbale woon di waxtaan, di reetaan, mel ni dara mësul woon a xew. Daan waxtaan ak Pape ci waxtaanu àdduna. Ñoom ñaar ñi ngi xamante woon ci lu toll ci benn semaine dong, wante ku leen daan gis foog ni dañoo yàgg. Pape doon gis ci ndaw soosu di Fatou li nga xam ne mësu ko woon a gis ci kenn. Mu daan gis ci moom benn leer, xol gu set wecc, jàmb ju baree bari ak jàmbaar. Même fi mu doon liggéeyee, ñi ko fa daan seetsi ak képp ku mu jotoon a waxtaanal, gisu ko woon ci ñoom. Khadija ci côtéem moom, depuis ba mu toroxalee ndaw soosu di Fatou, àddunaam dafa meloon ni lu soppeeku. Mu doon dund ci beneen réalité. Su daan dem ci marché bi, nit ñi daanuñu ko faale. Su daan romb, ñu koy jëw naan: "Soxna si moo doon toroxal jaaykat bu yaru bi, moo doon toroxal ki nga xam ne amul benn problème mu àdduna." Wante lijjantiwul woon liñ doon wax ci moom. Fi mu daan liggéeyee, rangam ñu wàccee woon ko ba mu suufe woon lool. Ñi nga xam ne moo leen jiite woon di leen jaay reewande, ñu tolloo woon grade, mu nekk benn simple employé dong. Ñi doon liggéey ak moom daan ko xool, yéene ko li ko dal noonu. Fu mu daan romb ci entreprise bi, ñu daan wax ci moom. Mu amoon benn bés, Khadija humiliation boobu sonaloon ko lool. Wante tamit dossier yu important yiñ ko daan jox ci entreprise bi, ñu dakkaloon lépp, daan ko jox ñeneen. Teg ci privilège bi mu amoon yépp ñu dindi ko. Ci la meree jubali direct ci bureau directeur bi. Ba mu yegsee, jàkkaarloog patron am, nuyu ko ne ko: "Patron, li nga def nii nan nga ko mënee? Lan moo tax joxatoo leen ma benn dossier pour ma traité ko? Maa ngi sentir ni dangeen ma bëgg a génnee ci affaire yi. Pour wax la dëgg, li ngeen may def nii dara neexuma ci." Pape tourné xool ko ne ko: "Pour man amoo temps ci yenn détails yi. Looloo tax ma teggi la yenn dossier yi nga xam ne ay détails la. Te sa nekkum fii, dama bëgg nga toog xalaataat bu baax a baax ci li nga bëgg a doon. Li ma la proposé woon ba léegi maa ngi ci. Yow yaay tànn ki nga bëgg a doon. Mën nga nekk soxna si nga xam ne dangay am ndombal tànk gu mag ci entreprise bi. Wante pour nga nekk loolu, xam nga li nga war a def. Wala nga nekk nit ki nga xam ne day am valeur, du jox benn nit cër. Wante tamit soo choisiré loolu, xam nga li la ci mën a fekk." Ba nga xamee ni Khadija dellu na ci poste bi muy liggéeyee, mu toogoon def tekk façon kanam gi noppi. Li ko patron bi doon def noonu mu metti woon ko lool. Moom rëy gi mu rëyoon noonu taxoon mënul dem ci Fatou naan da koy baalu. Ndaxte ba léegi mi ngi jàpp ni moom moo ko gën. Jàpp ni su defee loolu rekk wàccee na boppam. Doon wax ci xelam naan: "Patron, dàq ma sax su la neexee, wante duma mës a dem ci ndaw si di ko jégalu.